La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Allah.
La
La
la la Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yi tey nokk nuyu mbokki taalibe yi, rawatina ñi nu bokkal pas-pas ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi dellootu yëkkati suñu kàddu yoo xamante ne ndigal lu wàcc ci ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, wàcc ci mbooleem taalibe yi. Te ndigal loolu, daayira bi ñuy wax daayira Sikkurulaahi ba maam Cheikh Ibrahima Fall ak fédération bi nga xam ne dafa ŋànk mboolem bunti kër Cheikh Fall yi, te Serigne Mouhamadou Ndiaye jiite ko, te Serigne Modou Amdi Mbenda Fall mii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall toggu leen jëf. Ñu ci fas yéene yëkkate ay kàdduwaat yoo xamante ni li tax kàddu yi jóg, ñi nu sant liggéey bi lañ fee ñëwoon tey ji seet sunu nemmi ko sunu, muy Serigne Amdi Jawriñ Fall, di kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall rek sëñ Basiiru Fall alquran. Boobu ba léegi mi ngi toog ak nun, Di wër liggéey bi, di ko nemmeeku taalibe yi. Bokk na itam Sëriñ Fàllilu Maam Say di rakkam tam, moom ñëw na fi suba teel di nemmeeku si liggéey bi, du nemmeeku si dongo yi. Bokk na ci itam Sëriñ Cheikh Fall di rakk ci sëñ Cheikh Ndigal Fall, ñëw na ci suba itam di rakk ci sëñ Cheikh Ndigal Fall, nga xam ne jamono ju nekk mi ngi ñëw di nemmeeku si liggéey bi, di nemmeeku si taalibe yi. Ki ci toppaat nag nga xam ne moom jamono ju ne mi ngi fiy ñëw ci ndigalal kilifaam, muy Sëriñ Muudu Moustapha Mbar mi nga xëyee mooy jëwriñu Sëriñ Fàllilu mu sëñ Muudu Aminta. Ñëw na fi, sëñ bi yónni ko fi ne ko damaa war na ànd ak yow ñëw nemm ko ci liggéey boobee, neng ma ko dongo yi, ndax liggéey bi day lu nu bokk. Ñëw na fi tey jii. Ñooñ ñëpp nag lu leen tax a jóg lu nekk loola yitte la. Loolu nekk nag nga xëye dañ koo def yitte mu tax leen a jóg, mel na ne war naa tax ku nekk mu jóg ngir loolu. Te loola mooy lan? Muy ndigal lu bàyyeekoo ci biir kër maam Cheikh Ibra Fall ñëw ci mbooleem dongo yi, ndax ab daayira kat bu ñu nosowoo ngir bëgg a liggéeyal seen kilifa, loolu aw ñaraasu la, loolu mooy daayira. Daayira Zikrullahi bi ak fédération bii nag, sëñ bi dafa leen togg jëf ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey boo xamante ne liggéey boobee la ko tax a jóg mooy waajal fii sëriñ bi nam ma togge ndogu yi nga xamante ne wax na ne kat moom lépp lu mu nammatee liggéeyal la Sëriñ Touba te muy génn kër Cheikh Ibrahima Fall ne fii la koy amale ba mu sotti mu doog koo yóbbu. Kon ndeke sëñ bi am na yéene bëgg a togge ndogu yi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Lii tax nag loolu mën a sotti itam, mu am ci yu mu yëkkati jox ko daayira bii, amit ci leen lu mu yëkkati jox ko Seyna Omar Seck, mi ngi ci biir kër gi moom itam, muy jàmbaari fàkk tëdd joo xam ne ab taxawaayam rafet na. Kon nag sëñ bi mu jógee seet sinu, kon faaw nu feeñal sunu yéene ci sunu xar kanam, nit ñi gis nu, waaye ñu gis nag xar kanam bi taalibe bi nga xam ne loolu sëñ bi santaane ñi ngi ci. Ñeneen ñi ci des itam ci réew mi ak bitim réew, kenn ku nekk bi nga déggee liggéey bii ak sunu kilifa yi, ñëpp a ko def yitte, ñëpp a ngi tàbbal seeni xalal, te it aman yéene teewe nii nu teewe di liggéey liggéey bi. Liggéey bii nag daa mel ni ñaari mbir yooyu da koo yitte woo. Ki fii teew jàpp liggéey bi ba ni ko sëñ bi bëggee ma xamee ni, waaye kooku it ki koy jox li nga xamante nii bu ko joxee dina liggéey bi dina mën a am. Kon ñaar ñooñu kenn ku nekk sab taxawaay rafetlu nan ko. Kon nag noo ngi ñaan ci suñu borom mi nga xamante ne moo tax nuy liggéey ci barke bi yonent, barke bi Sëñ Tuubaa ak Seex Ibrahima Fall mii bunt bi. Noo ngi ñaan liggéey boobu képp ko def yitte ba tàbbi ci tàbbi saayir mbaagu baatin, saa borom jaar ci fajal la say xaajo yi biir ak ju biti. Wax ji nag li ko tax a jóg, liggéey bi sëñ bi dañ koo sant rek nu jóg tàmbali. Bin tàmbalee itam, ku bokk ci daayira bi da ngaa doxe ñaari tànk. Dañoo génne seeni alal, ub seeni kër, ñëw ci liggéey bi ba bëggu sëñ bi mi ngi amee ni mu ko bëggee. Ñi nga xam ne itam dañoo mënta ñëw te am gàllankoor bu taxu ñëw itam, ñu ngi ñuy dab ci seeni alal ba tax na liggéey bi ni ko sëñ bi bëggee mu tax mu mën a xam. Liggéey bi nag tey jii daa am loo xëye wet loo xëye dañ ko ba doon ko kuule tey jii, ndax am na lu desaat ci kanam ci kuulaas yi, waaye am na ci wàll goo xamee nii mbooloo mi yëpp daje nañ fi, sëñ bi ñëwoon doon nu seet tam ba loolu kuule nañu ko. Am na yeneen kuulaas yu ñuy waagalaat sunu kanam itam. Liggéey bi nag boo gisee nu yëkkati sunu kanam, sëñ bi daf noo wax ne cërum ñëpp la nu jox. Cërum ñëpp nag buñ ko sëñ bi joxee kon xatalut. Kon nun ñi ko jox ñu nu koo xatalal, nu koy yaatal nag ci réew mi ak bitim réew. Ku dégg sunu kàddu mbaa ngis nu, na nga xam ne liggéey bii liñ ci war moo la ci war. Mbooloo mi nag nose nañu seeni xalaat ak seenu bëgg ba wut foo xam ne foofa leen leen di mën a jotee. 77 702 72 33, 77 702 72 33. Dabukaay boobu nag lépp lu ci képp ku ci waay dugal say jëf dana si ci mbooloo mi. Kon nag noo ngi koy yëkkati di ko wax waa réew mi, waaye di ko wax bitim réew bi. Am na Orange Money, am na Wave. Liggéey bi nag sunu bokki taalibe dañoo ne ci réew mi, ñenn ña liggéey yi ñu jàpp tax gàllankoor mënuñoo ñëw, ñenn ñi nekk bitim réew. Kon kàddu googu bu jógee nga xam ne ñooñu ñoo ko moom. Noo ngi leen di xaar nag ci liggéey bi ba ni ko sëñ bi bëggee mu amee ni, ndax sëñ bi daa mel ni yàkkamti na liggéey bi. Mi ngi fiy yebal ay rakkam, di fi yegal ay doomam, ñoo ànd ak ñun liggéey bi te li ko nemmeeku. Ñooñu fi ñëw nag sant Faal sax yemuñ ci dunu nemmeeku, dañoo jël seeni alal tàbbal ko ci liggéey bi, ndax njariñ li ñu séentu ci liggéey bi moom lañ ci séentu, doon dañuy liggéeyal seen maam. Wasalaam.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.